Sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooloo mi fi daje ñëpp ci nuyu lislaam, muy jàmmi Yàlla, Yàlla nekk ci yéen ak yërmandeem ak barkeem. Kàddu gi ñuy jël nag, su mënoon a ñàkk duñ ko jël, ndax liñ fi waroon a wax lépp wax nañ ko ba pare. Waaye nag kàddu la yoo xam ni maa ngi sant Yàlla bu baax ci li nga xam ni jagleel nañu ko, ndax ba ñu tàmbalee liggéey bi ak tey jii, ñu ngi ko tàmbali ci biir koor gi. Yàlla dogal mu pare, fi mu toll nii ñu ngi koy ubbi nii ci Tabaski gi, tombeeg taxawaayu Arafa. Loolu nag ci ndimbalu suñ Borom la aju, ndax bu ko neexoon bañ ko tàmbalee balaa ñoo sori mu jël sama bakkan, su boobaa dana yeex, wala mu def yeneen i gàllankoor ba liggéey bi am ak yeex, wala sax suñ Borom def ay pexeem ba du yegg. Waaye ci ndimbalu suñ Borom ak jàpp na la ak yërmandeem, dimbale nañu ba liggéey bi yegg te benn gàllankoor amut, benn jafe-jafe amut. Loolu noo ngi ci sant Yàlla bu baax. Waaye noo ngi santaat Yàlla ca bam ñu xirtale ci lii, ndax it buñ defoon leneen la ca desit, daanaka kenn du ci xaw a man dara lu dul ni toog di metitlu ak di ko naqarlu ak di jooy, fekk ña nga ci yeneen i bërëb di def lu bon ak lu ñaaw. Kon bu Yàlla jaglee ñuy def lu mel nii, loolu noo ngi ci sant Yàlla bu wér, ndax suñ dund gi ci loxo suñ Borom la aju. Bu ko neexoon ñu bokk ci ñu yées ci adduna, xëy na bokkuñ ci, waaye yées nañ nag, waaye bokkuñ ci ñu yées. Loolu it ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Bu loolu jàllee it, noo ngi sant waa Njóobeen yépp. Maa ngi jagleel sant gi ci boppam jigéeni waa Njóobeen yi, ndax bi nu tàmbalee liggéey bi ci biir koor gi, léegoo-léeg ay jigéen romb la fii ci jumaa ji ñuy liggéey, ñu naan ñu: "Ah, yéen de seen liggéey bi bu doon du koor kon da ngeen kontaan." Ñu ne: "Lu tax?" Ñu ne: "Kon daañu leen bégal ba ngeen bég, waaye lim doon koor a tax." Ñuy liggéey di liggéey ba Yàlla dogal koor ga.